Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di Kitaabu Tawxid, bii di fukkeeli buntu ak ñaar. Boroom téere bi tuddee ko baabu min ashirki al istiaadatu bi gayrillah. Comme niñ koy faral di defee saa su ne, dañuy jàng dawal li nga xam ne moom la boroom téere bi di alcheikhu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala indi ci bunt bi. Buñ sa jógee daldi si dellu ci ak faram fàcce. Moom boroom téere bi di alcheikhu Muhammad rahimahullahu taala daldi wax ni: baabu min ashirki al istiaadatu bi gayrillah, wa qawluhu taala: wa annahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min aljinni fazaaduhum rahaqa. Wa an Xawlata binti Xakim radiyallahu anha qaalat: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man nazala manzilan faqaala: acuudu bikalimati llahi ttaammaati min sharri ma xalaq, lam yadurruhu shay'un xatta yartaxila min manzilihi dalik. Rawahu Muslim. Mbokki jullit yi, lii la boroom téere bi indi ci buntu bi mu tuddee baabun min ashirki al istiaadatu bi gayrillah. Buntu bi la tuddee ne bokk na ci bokkaale nit ki di muslu, di sakku ak muslaay ci kudul Yàlla subhaanahu wa taala. Te li mu jublu ci bokkaale fii, comme ni ko alcheikhu Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala di waxee, yaani al akbar, maanaam bokk na ci bokkaale bu mag bi. Waxoon nañ la ne bokkaale dafay seddalikoo ci bu mag ak bu ndaw. Bokkaale bu mag bi nga xam ne dafay génne nit ki ci diine, waliyaadu billah. Bokk na ci bokkaale gu mag gi nit ki di muslu, di sàkku ak muslaay ci kudul Yàlla subhaanahu wa taala, kadalika sàkku ak wàllu. Loolu lépp dafay dugg ci li nga xam ne moom mooy bokkaale gu mag gi, ndax jaamu kudul Yàlla la subhaanahu wa taala. Yi yëpp ay jaamu Yàlla la yoo xam ne nit ki bu ko tuxalee di ko defal keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, tàbbi na ci bokkaale gu mag gi. Moo xam sàkku ak wàllu la, wala rendil ku dul Yàlla la, comme niñ ko rombe woon, wala nisiral ku dul Yàlla. Lii yëpp ay jaamu Yàlla la yoo xam ne defal ko keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala bokkaale bu mag la buy génne boroomam ci diine, waliyaadu billah. Ki nga xam ne dafay muslu, di sàkku ak muslaay ci ñoo xam ne ñu faatu lañ, dem ci ab bàmmeel di ko tàllal say loxo naan ko na la musal ci nangam ak nangam, wala ngay sàkku ak wallu ci moom, wala nga koy nidiral, wala nga jublu ci ay xërëm di sàkku ak muslaay ci ñoom ne nañ la musal ci nangam ak nangam, wala nga koy sàkku ci jinne. Loolu yi lépp, mbokki jullit yi, bokkaale bu mag la boo xam ne dafay génne nit ki ci diine, waliyaadu billah. Ndax borom bi subhaanahu wa taala moom moo wax ni: wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'idh billah. Borom bi subhaanahu wa taala moom moo digle nañuy sàkku ak muslaay ci moom, buñ ko sàkku ci keneen. Wax ji mu wax ne fasta'idh billah, yenn saay seytaane mën na la jéema fëq, dugal la ci maanaam yoonam, wala mu def loola naka sudul noona, wala mu am ci yow yoon. Bu boobaa lan moo la war? Nee na nga muslu Ci Yàlla subhanahu wa taala mu musal la ci moom. Na nga sàkku ak muslaay ci Yàlla subhanahu wa taala, moom moo la mën a musal ci seytaane. Kadalika mu wax ne moom borom bi subhanahu wa taala: qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, ci ñaari saar yu siw yooyee di ak falaqi ak annaas. Borom bi subhanahu wa taala wax yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: neel ki nga xam ne moom lay sakku ak muslaay ci moom mooy borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy boroom al falaq, di xar gi muy xar suba si, moom mi nga xam ne mooy boroom nit ñi, rabbi naas, moom borom bi subhanahu wa taala, moom képp walis keneen, maanaam duma ko sàkku ci keneen, moom képp, moom borom bi subhanahu wa taala, moom lay sàkku ak muslaay, moom mooma mën a musal ci lépp luy ak mbon mbon mbon, lépp luy musiba, lépp luy balaa, moom borom bi subhanahu wa taala moo la ci mën a musal. Kon lii di ak muslaay, mbokki jullit yi, sàkku ak muslaay loolee jaamu Yàlla la. Tuxal ko nag di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci ay mbindeef, loole bokkaale la, loole bokkaale la. Nit ki nag bu fekkee dafa muslu ci loo xam ne maanaam mbindeef mooma muy sàkku ak muslaay mën na kaa musal ci loolee, kenn du ko tuddee bokkaale. Nit ki bu musloo ci maanaam nit ne ko musal ma ci sa xaj bi, musal ma ci sa xaj bi, maanaam sàkku ak muslaay ci musal ko ci xaj ba mu yor, te moom boroom xaj bi mën na ko, maanaam ndax bu nee xajam bi toogal mu toog, loole kenn du ko tuddee bokkaale. Loolu tax Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala di wax ne: ida kaana xaadiran illa fi lmaxluqi ida kaana yaqdiru alayhi, ida kaana xaadiran mithla ma tastagiithu bihi, ida kaana xayyan xaadiran qaadira. Ñetti chart yi mooy daje, bu dajee loolee dootul nekk bokkaale. Mooy ka ngay sàkku muslu ak ka ngay sàkku ak wàllu, ka ngay sàkku ak wàllu ngir mu wàllu la ci dara, faw mu nekk kuy dund, ku teew, ku mën, maanaam ku am kàttan ci la ngay sàkku ci moom mu wàllu la ci, la ngay sàkku ci moom mu musal la ci, faw mu am ci kàttan, faw mu nekk ku teew, kuy dund. Ñetti chart: faw mu nekk kuy dund. Bu doon kuy dund la sax te teewul fa ngay sàkkoo loolee, mbokki jullit yi, loole bokkaale la, ndax mënu ci dara. Nit ki nekk ci oto bi, oto bi di bëgg def jéye, di accident, nga naan cey diw wallu ma, diw moomoo, diw moomee ngay woo, même bu fekkoon kuy dund la, mi ngi dund, waaye foofee nga koy woowee, ndax mën na la faa wallu? Boo demee mi ngi toog ci ab salon, tegle ay tànkam, yëgul ne sax yaa ngi ci jéye wala yaa ngi bëgg a def accident, nga koy woo cey diw wallu ma. Kookee dont ne mi ngi dund, mënu ci dara. Waxuma laak nag ku dee, ngay woo sab sëriñ, oto bi di bëgg a këpp, nga naan sëriñ diw wala nangam. Mbokk jullit yi, loolee bokkaale la. Kon faw mu nekk kuy dund, yemul si di dund rek, waaye mu nekk ku teew, teew fa nga koy woowee, fa nga naan na la dimbali si loolee, wala na la si wallu, wala na la si musal, na nekk ku teew foofee. Ñetteel bi, mu am kattan ci loolee, comme ni ñu leen ko waxe woon sànq. Bu amul kàttan ci la nga koy woo, boobaa bokkaale la. Nit ki bëgg lab, nit ki bëgg a lab, bëgg ku ko wallu, am na ku ko jege ku ko mën a wallu, mbaa mu mën a woote ci sapeur pompier mu ñëw wallu ko, am kàttan ci loolee, defal ko ko, loolee du bokkaale. Maanaam ngay bëgg a lab, am ko la jege, nga ne walloo, wala nga ne diw kaay wallu ma, kaay dimbali ma, kookee ñëw dimbali la, génn la ci loolee nga nekkoon, loolee du bokkaale, ndax charte ya daje na si. Ka ngay woo kuy dund la, Ku teew la, ku am kàttan ci la nga koy woola ngir mu dimbali la si, musal la si. Loole di nga ko fekk ci Alquran, Borom bi subhanahu wa taala bi mu waxee ne fastagaathahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwwi, ci qissatu yenente Yàlla Muusa alayhi salatu wassalaam, bi mu fekkee ñaar ña di jote di xeex, kii bokkoon ci waa Banu Israil, kee bokkoon ci ñooñi Firawna ya di Qibti. Bi ko waa ji gisee moom Muusa, ki bokkoon ci waa Banu Israil, dafa sàkk wallu ci Muusa. Borom bi subhanahu wa taala ne fastagaathahu alladi, istigaatha boobe dagan na, ndax Muusa lay sàkk wallu, te Muusa mi ngi doon dund, ku teew la woon ci action boobu, ku ko mën a wallu la, ndax ba mu ñëwee tàqale na seen diggante, ku ko mën a wallu la. Kon istigaatha boobee di sàkku ak wallu ci kiy dund, ku teew, ku am kàttan, loolee du ashirk, loolee du bokkaale. Waaye liy bokkaale mooy nga jublu ci ay bàmmeel ñu faatu, jublu ci ay xërëm, jublu ci loo xam ne dundul mbaa teewul ci fa nga koy woowee, amul kàttan ci defal la loolee nga koy woowee, ngay jublu ci moom di sàkku ci moom ak wallu wala di sàkku ci moom ak muslaay. Mbokki jullit yi, loolee bokkaale la. Borom téere bi nag di Cheikhu Muhammad rahimahullahu taala indi fi ñaari tegtal, benn bi di laaya bi nekk ci suratul Jinn, beneen ba di xadiis bu nekk ci Saxiixu Muslim rahimahullahu taala. Ci laaya ji borom bi subhanahu wa taala wax ni: wa annahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Aaya bi mi ngi wàcc ci ay nit yoo xam ne dañ doon sàkku ak wàllu, dañ doon sàkku ak muslaay, dañ daan muslu ci ay jinne, ci ay sang ci ay jinne. Borom bi subhanahu wa taala daldi xibaare ne jinne yooye ñu daan sàkku ay wàllu, maanaam di jublu ci ay jinne, di sàkku ci ñoom ñu musal leen, loolee da leen doon dolli li nga xam ne mooy ar-rahaq. Ar-rahaq, boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin. Rahaq firee nañ ko ne ñoom ñi doon sàkku jinne yi musal leen, loolee ak tiitaange rek la leen di dolli, tiitaange rek la leen di dolli ak ñàkk a dal. Te loolee, mbokki jullit yi, lu ñépp seetlu la ci képp kuy jublu ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ci ay xërëm ngay jublu, wala ay bàmmeel ngay jublu, ay di leen ñaan, ay waliyu, wala ay jinne ngay jublu, kooke danga koy fekk saa su ne ci ak ñàkk dal, saa su ne ci tiitaange, ndax dafa jublu ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak dal, ànd ak sécurité, mooy ñi nga xam ne ñoo takkook seen boroom subhanahu wa taala, ci wóolu ko, ci weetal ko, comme ni ko boroom bi subhanahu wa taala waxee ci laaya yañu romboon. Waxoon nañ leen ci ngëneelu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, lii di al amn, muy sécurité gu mat sëkk, al amnu taam, di sécurité gu mat sëkk fii ci àdduna ak ëllëg àllaaxira. Fii ci àdduna, ndax jublu nga ci buur boo xam ne moom moo la mën a musal, moo la mën a wallu, moo la mën a aar, muy borom bi subhanahu wa taala. Ëllëg àllaaxira it nga nekk ci sécurité gu mat sëkk, ci mucc ci lépp luy tiitaange ak ragal ak mbugalu borom bi subhanahu wa taala ak dugg aljana. Kon jublu googu ñu doon jublu ci jinne yi, borom bi subhanahu wa taala nee na daanu leen dolli lu dul tiitaange. Beneen pirin ba mooy daanul dolli jinne yooyu lu dul gën a féttéerlu, gën a maanaam ànd ak li nga xam ne mooy ak tooñ ci ñooñee nga xam ne ñooy jublu ci ñoom, dañuy tuddee tugyaan, gën a ànd ak mbew, jinne yi di gën a gis seen bopp, di gën a maanaam taral seen dal gañ daan dal ci nit ñi, ndax nit ki moom moo ko may loolee, nit ki moo ko jox pouvoir boobee, amul woon kàttan ci loolee. Mais biñ gisee nit ñi ànd ak faiblesse ak wàcce seen bopp, di jublu ci ñoom ak di tiit, Ñi ñu dolli leen xoqatal, dolli leen li nga xam ne moom mooy tiitaange, dolli leen li nga xam ne mooy nooteel, jinne yi daldi leen noot. Borom bi subhanahu wa taala ne fa zaaduhum rahaqa. Kon ñaari pirin yooye yëpp, boroom xam-xam bii di Cheikhu Abdul Aziz rahimahullahu taala nee na ñaar yëpp yu wér la te lu am la. Maanaam ñoom ñi doon jublu ci jinne yi di sàkku ak muslaay ci ñoom, loolee daalu leen dolli lu dul tiitaange, waaye daanul dolli dinde yi jinne yi lu dul ak mbewte ak gën a noot ñi nga xam ne ñoom ñooy jublu ci ñoom. Arab yi amoon nañ aada, bu ñu wàccee ci ab barab, moo xam xur la, lu mënti doon, daan nañ wax ne: "Nacuudu bi sayyidi hada alwaadi aw saaxibi hada alwaadi min sufahaai qawmi." Bu ñu wàccoon ci barab, lañ daan wax mooy: ñun dey ñu ngi sàkku ak muslaay ci boroom xur wii, maanaam jinne ji nga xam ne moo moom fii, boroom barab bi. Ñu lañ sa jublu mooy sangub barab bi. Sangub barab ba mooy jinne ja fa nekk ak rab ba fa nekk. Dañ daan musli ci moom, mu musal leen ci njabootam ak ñamu yilif. Maanaam ka nga xam ne mooy sang ba na leen musal ci ñamu yilif, ci ña fa nekk. Loolee lislaam bi mu ñëwee da ko fay jëlee, mbokki jullit yi, comme ci xadis bii di ñëw insha allahu taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu bu ñu wàccee ci ab barab naka la ñuy musloo ci Yàlla subhanahu wa taala, mu musal ñu ci lépp luy ak lor bu fa nekk. Waaye lii amoon ci jamonoy ceddo, mbokki jullit yi, ba léegi danga koy fekk ci nit ñi, ba léegi danga koy fekk ci nit ñi. Nga gis koo xam ne bu tabaxee këram, nee na balaa mu fay dëkk faaw mu tuur deret, tuural jinne ji deret, wala tuural xàmb bi deret, wala rab wi deret, ngir mën a mucc ci ayu kër googe wala barab boobee, wala fii balaa nga fiy dëkk na nga def nangam ak nangam ak nangam. Nga dem ci ab sëriñ, mu ne la, ku ñuy tuddee ab sëriñ sax la ñuy wax, fekk bu xaaba la, njibarkat la, kuy jëflanteeg jinne yi la. Mu ne la: ah, barab boobe day balaa nga fay dëkk na nga def nangam ak nangam ak nangam. Ngir lan? Mu aar la, ngir mu musal la, na nga fa takk nangam ak nangam ak nangam ci ay téere. Mbokki jullit yi, loolee lépp ci jëfi ceddo ya la, ci jamonoy ceddo la. Nit ki na xam ne jullit la. Jullit la muy firi mooy ku gëm Yàlla nga subhanahu wa taala, ku dëggal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga, ba nga nangoo jël li la Yàlla subhanahu wa taala jox, nga nangoo jëfee li la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax, jublu ci Yàllay kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Ci moo tax ci ñaareelu tegtal bi, boroom téere bi indi fi xadiisi Xawla binti Xakim, di saxaabiya radiyallahu taala anha. Moom moo jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: man nazala manzilan fa qaala acuudu bi kalimati llahi tammati min sharri ma xalaq, lam yadurrahu shay'un xatta yartaxila min manzilihi dhalik. Rawahu Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne képp ku wàcc ci ab barab, bam fa wàccee mu wax baat yii, barab boo mënti wàcc, barab boo mënti wàcc, place boo mënti dem, foo mënti wàcc, moo xam wàcc boo xam ne bu limité la, maanaam doo fa yàgg, wala foo xam ne danga fa nar a dëkk dàkk sax, wala sax comme ni ko Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ak Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala, même yéeg gi ngay yéeg ci ay daamaar, moo xam oto la wala avion la wala yu mel noone, na nga wax baat yi. Baat yi mooy lan? A'uudu bi kalimati llahi tammati min sharri ma xalaq. Man dey maa ngi sàkku ak muslaay, maa ngi muslu ci baati Yàlla yu mat yi, maa ngi muslu ci moom borom bi subhanahu wa taala, mu musal ma ci lépp luy ay ak mbonu la mu bind. Lu généralisé la, bàyyiwul dara, lépp luy ay Mbaa ak mbon ci li Yàlla subhanahu wa taala sàkk ci ay mbindeefam, mu làmboo mbindeef yi làmboo am lenn lu la mën a lor wala ak mbon mbon, Yàlla musal la ci. Ñëw na ci yenn xadiis nga wax ko ñetti yoon. Ñëw na ci yenn xadiis nga wax ko ñetti yoon: a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko waxee, baat yi boo ko waxee, nee na lam yadurrahu shay'un. Loolu it di nakira ci siyaaqi nafi, nga xam ne dafay dal di généraliser comme ni mu saxee ci ilm al usul. Maanaam baat bii di shay nakira la, maanaam dara du ko lor ba keroog muy jóge foofee. Amul lenn lu ko mën a lor ba keroog muy jóge foofee mu wàcc, barab boobee mu wàcc, wala foofee mu dëkk, kër googu mu wàcc, wala xur woowu mu wàcc see tukki, wala àll boobu mu wàcc, fu mu mënti nekk, baat yi bu ko waxee. Waaye mbokk jullit, saa su ne comme niñ koy waxee, baat yi boo koy wax na nga ci ànd ak conviction, ànd seeg ngëm Yàlla gu mat sëkk, xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala waxam du deñ, xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay waxam du deñ, dara du la fa lor ba keroog nga fay jiit jóge. Comme ni ko benn boroom xam-xam daan waxee, nee na bi mu déggee xadiis bi, musu koo bàyyi, musu koo bàyyi. Fu mu mës a wàcc daka daan wax, fu mu mës a wàcc daka daan wax. Këram gi mu dëkk, nee na këram gi mu dëkk, saa su fa duggaan daka daan wax. Ba nee na benn bis rekk la mës a fàttaliku ne dugg na këram, bi mu ñëwee ci kër ga wàcc, waxu ko. Mu ne bis boobee jiit fitt ko, bis boobee jiit fitt ko, xelam na yar ne ah, man day tey ndekete waxuma la ma daan wax, musluwuma ci Yàlla subhanahu wa taala, jubluwuma ci Yàlla, sàkku si moom ak muslaay. Mu ne jiit fitt ko bis boobee, comme ni ko Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala nettale. Nga gis ci wax ju màgg ji, nit ki mi ngi jublu ci Yàlla subhanahu wa taala ci ay baatam yu mat sëkk, ni ñuy tuddee kalimatullahi tammaat. Te liñ jublu ci kalimatullah at-tammaat, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz di waxee, mooy al kalimatu shar'iyya, muy alquran. Baat yi nga xam ne baati Yàlla, waati Yàlla la subhanahu wa taala di alquran, moom Yàlla moom moo ko wax. Te Yàlla la mu wax di alquran melokaanam la, ci moom la bokk. Kon musluwoo ci keneen ku dul Yàlla, ci Yàlla rek nga muslu, ndax ci ay baatam, ay waatam nga muslu, te ay baatam moom Yàlla subhanahu wa taala ci moom la bokk. Sifatu min sifaati, kalaamullah gayru maxluq, lii di alquran. Lan moo tax nag mu nekk ay waat yu mat sëkk, attaamaat? Cheikh Ibn Uthaymin nee na ndax dafa dajale ñaari mbir: as-sidqu fi l axbaar ak al adlu fi l axkaam. Ay waati Yàlla subhanahu wa taala dafa dëggu ci lépp lu mu ñuy xibaare, lu dëggu la, waaye dafa maandu ci ay atteem. Lépp lu Yàlla subhanahu wa taala atte rek, atte bu maandu la, bu jub la. Kon li dajale ñaar yi yooyu day, loole day lu mat sëkk la. Kon ay waati Yàlla yu mat yi nga xam ne moom mooy alquran la nit ki di jublu, muy borom bi subhanahu wa taala moom ci jëmmi boppam, mu musal ko ci lépp luy aw ay, lépp luy ak mbon. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala dina ko musal, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: lam yadurrahu shay'un hatta yartaxila min manzilihi dhalik. Dara du ko lor ba keroog muy jóge barab boobee mu wàccoon. Mbokki jullit yi, kon lii di sakku ak muslu, dañu tuddee muslaay, sakku ak muslu, bir na ne kon jaamu Yàlla la, Yàlla rekk lañu war a sakku ak muslaay, mu musal ñu su lépp luy ay, lépp luy mbon, lépp lu jaam bi di ragal Na laqatu, ndax lii di audu loolee lay firi ci baati arab mooy altaji'u, mu laqatu ci gannaaw borom bi subhanahu wa taala, jublu ci moom, moom rekk moom moo ko mën a musal, moo ko mën a aar, moo ko mën a yiir ci lépp lu muy ragal moom jaam bi, waaye mu bañ koo defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Bis boo ko tuxalee di muslu, di sàkku ak muslaay ci ay néew, ay bàmmeel, wala ay jinne, wala téere bi nga takk moom nga yaakaar ci loole, wala ay xamb, loole def nga bokkaale bu mag, ndax jël nga lii di jaamu Yàlla tuxal ko defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ŋàññi ñi daan def loole di ko defal jinne yi, waaye mu saxal ci Alxuraan it ne lii di al iyaad borom bi subhanahu wa taala lañ ko war a defal. Mu ne a'uudu, qul a'uudu bi rabbi nnaas ak qul a'uudu bi rabbil falaq, nga xam ne jullit bu nekk mi ngi koy jàng. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di feddali loolee, jullit bi war a xam loolee, xam ne kon lii di al istiaada jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ ko war a defal, waruñu ko defal keneen ku dul Yàlla. Kon loolee la borom téere bi bëggoon a leeral fii ba mu buntalee bunt bi tuddee ko bokk na ci bokkaale nit ki di sakku ak muslaay ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.